Gis-gis boobu ci Sénégal, am na ñoo xam ne ñu ngi koy incarné. Te am na Yàlla suturaal na leen, am nañu temps communiquer ko. Yàlla suturaal na leen tamit, état bi tamit xeex na leen xeex boo xam te maanaam da leen gën a positionné nag, yàqul leen dara. Même si c'est vrai, comme nu ko kilifa waxee, am na ay sacrifice, mais je me dis que àdduna lépp lu aboutir dafa ànd ak sacrifice. Soo ko xoolee suñu yonente yi yëpp, dafa am lu ñuy wax maanaam le sacrifice du corps. Maanaam ba si yonent Yàlla instant, ba si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu mujj ñi wane nañ ko ci seen yaram, parce que toll nañu foo xam ne Yàlla nattu na leen ci nattu yaram. Sëñ Touba, Yàlla nattu na ko ci nattu yaram. Alaaji Malick Si tamit. Donc ça veut dire que le sacrifice corporel dafa yàgg am si nit boo xam ne Yàlla da ko prévoir pour mu jiite. Te loolu, je pense que exemple la ci diine, exemple aussi tamit ci politique. Waaw, donc mi ngi noonu quoi. Maintenant, li may rafetlu rek mooy sama coalition bi ma bokk, muy coalition Diomaye Faye président, génnum Diomaye, génnum Ousmane Sonko tamit, li may rafetlu la. C'est vrai que nag, bon, si ñu sceptique woon ci loolu la laa bokkoon, et je pense que j'étais pas le seul, parce que ñu bëri yaakaaruñu ko woon noonu, mais lu Yàlla def la. Et je me dis que Macky sax defu ko, mais Yàlla moo ko def, parce que ñu xam diine xam nañ ne maanaam prison nattu la boo xamante ne Yàlla moo koy décréter, mais tamit génn bi tamit Yàlla moo koy décréter. Maintenant nag, lu Yàlla di def da koy jaarale ci nit. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que lépp day ñëwaat rek ci loxo Yàlla. Di ko ci sant tamit ci génn bi, di jox alhamdulilah rabbil alamin. Bon, am nañu quelques retards certes ci campagne bi, mais je pense que ñi ngi koy dabu. Ñu nekk Dakar ñu ngi koy gérer, ñu nekk Ziguinchor ñu ngi koy gérer. Léegi ñi ngi dispatcher équipe yi ku nekk, parce que au début dañoo wax naan ay demuñ ci àll bi et tout. Dem nañ ci àll bi, c'est juste que ba ñuy soog a door campagne bi, nekkuñu woon ak suñu candidat, te loolu dafa metti. Donc voilà, ñun kese ñoo si nekk koo xam ne dafa départ sans candidat, sinon les 18 qui restent yëpp dem nañ seen candidat. Maintenant nag, am nañ intelligence, ku nekk mi ngi représenté waa Dakar, waa Thiès, ku nekk. Maintenant nag, en attendant que nag suñu candidat maanaam mën a def loolu noonu, même si que nag timing bi xat na, c'est vrai, parce que instant bi nii 7 jours moo ñu dese, mais am nañu yaakaar, parce que aussi tamit je pense que li ñu yan Pastef, yan ko Ousmane Sonko, yanaale ko tamit ki Yàlla dogal ne mooy suñu candidat, muy Bassirou Diomaye tamit. Loolu, je pense que fëgg na bunt yu bëri ci Sénégal, parce que dafa wane déjà injustice, mais dafa wane tamit maanaam ay jiiñaate loo xam ne amul benn njëriñ, am tegul fenn lu dul ci lu dëgg. Te Yàlla nag may nuñ ci ndam. Benn mooy li leen génnee, même si que ànduñu ci loi d'amnistie bi, mais li leen génnee lenn kese la, maanaam jiin nit ñi, teg leen loo xam ne dara du ci dëgg, bëgg leen ci setal, même si tam bëgg nga setal say ñooñ. Mais loolu lu ñuy lijjanti la après, incha Allah, parce que weesuwul. Waaw, maintenant nag di ñaan Sénégalais yi ñu préparé wu ci voter ak jàmm, même si que jàmm bi xam naa du yomb, parce que jour élection yi dafa nar a nekk loo xam ne mën nañ dem ci élection yu chaotique. Parce que li loolu mooy ñu bëri am nañ carte électeur, ñu bëri am nañu, war nañu voter, mais nekkuñ ci fichier bi ñu nar a demee. Ça veut dire que di nga dem benn bureau de vote, 70 personnes taxaw fa, ñu ne la sama tur ak sama numéro de bureau fii la nekk, mais nee nañ ma sama tur neew fi pour ma voter. Te loolu lañ nar assister, parce que 900 000 yi ñuy wax ne ñu ngi ci fichier bi, te ñooñu jotuñu maanaam valider seen parrainage si yenn candidat yi ñu parrainé. Loolu lu ñu war a lijjanti la. Waxu fichier bi waxaguñ ko. Maintenant nag, on parle de sécuriser le vote, certes intelligence la, mais war nañu jiitu ci ban fichier lañ jëm, parce que su Conseil constitutionnel demee ba ne les plus de 900 000 yi nga xam ne enregistré wuñu seen nu mu tuddati, seen parrainage, nekkuñ ci sur le fichier général. Non, dafa leen nekkuñ ci seen fichier bu ñu yor, mais ñu ngi ci fichier général bi. Kon ça veut dire que am na plus de deux fichiers yi dox, te loolu Conseil constitutionnel moo ko avoué. Donc loolu beneen coow la. Soxna Mimi Touré woo nañ ci, woo na, woote na candidat pour ñu booloo bien avant même affaire parrainage bi, pour ñu mën ci déggoo. Malheureusement, ku nekk da nga dem ci sa boor, mais dañ jëm ci benn jour boo xamante ne di nga dem ci benn centre de vote, une centaine de personnes taxaw, mu leer na ne fii mooy seen centre, mu leer na ne fii mooy seen bureau, mais naruñu mën a voter. Te loolu dina am ñoo xam dañuy ñibbi seen kër, mais na am ñoo xam dañu ne carrément damay voter par force. Maintenant damay voter par force boobu nag mën na indi jëya, mën na indi loo xam ne tamit ay tàkk-tàkk la. Te loolu yëpp dañ ko ci war a prévoir. Te je pense que ñu ñuy diriger xam nañ ko, Macky Sall xam na ko bu baax. Ñi nekk ci kujje bi tamit am na ñoo xam tamit xam nañ ko, même si tam maanaam bëgguñ ko waxtaanee ci politique, parce que dañu bëgg tout le temps composé wu ci campagne de sorte que soo eggee rek da ngay voter, da ngay gagner. Non, c'est-à-dire am nañu force bu ñu gagner, mais est-ce que maanaam technique bi war te état waroon ñu ko nu mu tuddati apporter, Conseil constitutionnel waroon ko sécuriser, muy le fichier, est-ce que loolu tegu na sur la table? Loolu tam c'est une question. Waaw, maintenant nag ñi ngi dox jëm ca, on verra ce qui se passera le jour du vote. Mais ce qui est sûr et certain mooy force populaire fu mu far xam nañ ko, mais il faut tamit ñu xeex maanaam pour sécuriser ce vote là, mais tamit xeex tamit ne ñi nga xam dañu leen spolier ci seen parrainage, ñoom ñu mën a fexe ba voter, parce que ñu bëri dañu am benn crainte ne dinañ mën a dem voter ji, Mais est-ce que suñu demee nañ leen ne seen tur mi ngi fi? Te pourtant seen carte dañuy bind carrément que fii lañ war a voter. Loolu tamit question la.
Loolu tamit question la. Alors, en attendant may ñëw ci question beneen di yaatal, yow Tahirou Sarr, man laaj sama ñaari naataangoo yi rek comme ni ma leen ko defee. Après une semaine de campagne, ban bilan ngeen ci def? Ma doore ko Alamine. Alamine, avant may ñëwaat ci Tahirou Sarr, ndax tey mooy gan gi, moom moo war a dérouler.
Waa campagne bi, li ma jot a gis man, mbégte laa ci am daal. Wax dëgg Yàlla. Parce que boo xoolee fan yëpp maa ngi doon wax ne Bassirou Diomaye nañ ko bàyyi mu génn dem campagne.
Waaw, yàgg
parce que mënul nekk candidat ba pare ñu bàyyi ko ci biir. Alhamdulilah, finalement génn na. Rax si dolli ki ñëpp doon xaar it génn na, muy président Ousmane Sonko. Loolu moom mooy li nga xam ne mbégte mi ñëpp bokk, Sénégalais yi di ko dund fu ñu nekk, mooy génnam tey. Loolu bokk na ci li neexal campagne bi. Campagne bi mën nga wax ne bi mu tàmbalee te génnaguñu woon, ñam wu amul xorom la woon. Mais bi ñu génnee gis nañ mbégte mi ni mu mel. Waaye li ci ëpp solo mooy li Tahirou wax, defe naa kooku it ku am xel ku nekk loolu war na la tiital. Parce que ci bëccëg it dégg naa ñenn ay nit di ko wax. Bon, en tout cas man moom fa ma daan watee, bu ma demee ba foofu ñu ne ma nekkoo fi, loolu moom loolu tooñ mënu ko weesu. Kon loolu ma ne bi ma déggee loolu laa ne kon dafa mel ni ñun pareeguñu ak Macky Sall ci lor yim ñu lor des na daal. Parce que loolu yëpp ci ay njuuj njaajam la moo ñu indi lii yëpp. Xam nga lu métti la ci doomu aadama nga yor carte d'identité bindu bureau bi nga daan wotee, dara xewul, nga dem ñu ne la nekkoo fi. Loolu moom vraiment lu métti la ci kilifa. Xëy na tamit bon ni ko nit ñi di ragale mën nañ fa bañ a yegg. Yàlla na demee noonu. Donc man loolu daal fi ñu toll nii moom laa gis. Li ci des aussi mooy maa ngi gis li ma gën a ñor nag ma dégg ko tey mooy li Bassirou Diomaye wax. Ne fii ak quelques jours dina wax li mu am ci alal. Mu ngi woo yeneen candidats yi ñu def ko.
Mooy déclarer sa patrimoine.
Waaw, parce que tamit loolu daf ñuy dimbale. Man bi ma waxee loolu dama automatiquement dama ne ah kon moom de Macky Sall it war na ñoo wax balaa muy dem lim am nu mu toll.
D'accord.
Waaw, loolu it lu am solo la.
Parce que comme bi muy dugg wax na.
Waaw, bi muy dugg Maa ngi doon dégg ñu naan 7 milliards yi Taïwan yeeg yooyu noonu nga xam dañ ko la bës bësal mu jàll.
buy génn mu wax nu.
Léegi war nañoo wax lim am nu mu toll. Ndax 7 milliards yooyu ca la yem wala daa wàññeeku wala daa yokk. Bu fekkee daa diggante bi da cee yokk, ñu xam lim yokk nan la def ba yokk. Parce que maa ngi dégg aussi, xam nga léeg-léeg ñun duñu ay économiste rek yooyu duñ koy toppatoo.
Benn ngi ni.
Mais dégg naa Macky Sall dafa am alal. Waaw, dégg naa ci président yi Afrique yi ëpp xaalis ci la bokk. Léegi ëpp te président Afrique yi dafa ñoo bëri xaalis de. Bokkuñu ak président wu Europe yi. Mais moom daal bëggoon naa wax dëgg Yàlla, monsieur le président, balaa ngay dem nga wax ñu li nga am nu mu toll.
Li nga fi bàyyi.
Waaw, li nga am nan la toll. Parce que Bachir loolu mu gis nga point boobu mu laal. Bu ñu buggee développer, il faut loolu di leer.
Ñu yegg foofu.
Booy dugg lii laa am.
Rendre compte daal.
Waaw, booy dugg lii laa am, bu may génn lii laa am. Nit ñi dinañ xam ci diggante bi sàcc nga fi wala sàccoo fi. Loolu moo ñuy dimbale. Waaye tamit
mën ngaa liggéey dara tamit ci diggante bi.
Waaw, mais nañ xam rek. Parce que tamit nit ñi dofuñu daal. Léegi président bi fi ñu toll nii, su fekkee ne moom buy dem du wax lim am. Léegi ci diggante bi bu ko defee da ngay mel ni nekk président tibbukaay la rek.
D'accord.
Te parce que
Mais loolu responsabilité ñi war a ñëw
la. Ñoo koy lijjanti.
Parce que ba Abdoulaye Wade ñëwee 2000. Daa waroon lijjanti ñu fi nekkoon.
Waaw.
Defu ko.
Waaw.
Mi ne su ma ko defee dañ ne damay defante.
Waaw.
Te loolu waru ko.
Waaw.
Justice mooy def lu muy def.
Waaw.
Yoonam newu ci.
Waaw.
Ba Macky Sall ñëwee, dafa waroon lijjanti ñu fi nekkoon. Defu ko. Mais damay bañ defante. Ñun de incha Allah suñu Yàlla yóbbee moom.
Waaw.
Dañ ko lijjanti.
Mais kon ndax baal ma.
Ci programme bi la bokk.
Mooy ndax li Ousmane Sonko wax naan du nekk fayantoo du am waaye justice dina am, foofu lay waxee.
Alhamdulilah.
Fayantoo amul fenn ci état. Justice mooy am. Justice boo xam ne loi yi tegu na. Enrichissement illicite dafa am, détournement d'objectif dafa am, détournement de finance dafa am. Donc loolu état da ko prévoir. Maanaam pour protéger état bi la, mais tam protéger askan beeg intérêt, mais tam protéger tamit ki war a ñëw jël poste boobu noonu. Mais soo nekkee ci dëkk boo xam ne ku